Loolu tamit.
Loolu mooy manquement.
Loolu tamit, xam nga, loolu mënoo ko imputer directement au personnel de santé.
Loolu mooy manquement.
Ouais, est-ce que am na essence?
Oui.
Mais est-ce que manquement la moom mu taxaw ba naan kaan dimbali leen ma, est-ce que métti bi dina ma dinaa mën a fanaan? Yow nga toog foofu naan kaan boo métti dinaa génn sa yaay, dinaa génn kii sa accompagnant bi. Ndax xam nga loolu
Non, loolu problème comportement.
Non, comportement, ça c'est comportemental.
insuffisance de manquement. Voilà, moo tax ñaari mi ngi foofu, l'un n'exclut pas l'autre. Ayca, yéen a kaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee. La Tribune dafa ñëw ci les matrones décrètent une journée sans accouchement. Lii moom dafa yéeme. Tey jii ku fi nekkoon, ku Yàlla def nga mucc, nga war a mucc, war a accoucher, ñoom nee nañu journée sans accouchement. Xam nga lii yéeme na. Donc loolu la ñu wootee sa hôpital bu Louga. Donc nañu xoolaat bu baax li nga xam ne moom mooy seen plan d'action boobu. Direct News dafa ñëw, dinaa ñëwaat nag ci yéen kaay groupe des médias ak Fara Wade Ndiak Alkali Massamba, président Abdoulaye Wade. Direct News dafa ñëw ci santé à jeun au Sénégal. Wér gu yaram gi sax dafa woor fu mu nekk nii fii ci réewum Sénégal, ndax journée sans soins et la tête d'Abdoulaye Diouf Sarr réclamée. Ñoom nee nañu bëgguñu leneen lu dul Abdoulaye Diouf Sarr abal leen. Bëgguñu Abdoulaye Diouf Sarr na leen abal. Loolu la ñuy wax waa Direct News si yéenekaay bi. Ñoom waa Kër Docteur, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaxtu, nee nañu bëgguñu Abdoulaye Diouf Sarr na leen amal, ndax nag fi mu nekk nii bu ñu naree toog ba ay bëccëg fii si réewum Sénégal nga feebar bëgg faju mu lay të, ndax waa Kër Docteur dañoo grève. Loolu yéeme na trop. Waa dëgg sam ak collectif des travailleurs de la santé et de l'action sociale, ñoom nag nee nañu seen i blouse dañu ko jël daal di denc teg na le, ndax nag wax fa dëgg neex Yàlla, lii ñu leen bëgg a teg de bëgg leen def bëyu sarax bi, duñu ko nangu. Les travailleurs de la santé, ñoom li ñuy réclamer mooy ay de meilleures conditions de travail, maanaam beneen façon liggéey bu nga xam ne ni ñoom dinañ ci gis seen bopp, jox leen matukaay, manquement ya ngay ni wax sànq noonu, ñu daal di si wut ak solution. Conclusion rapport bi ñu doon wax sànq tam waral coow li jëm ci audit bi, nee na du négligence waaye ay insuffisance moo ci am. Entre négligence ak insuffisance, entre enquête bi ak rapport bi, ani kan moo si joxe conclusion yi nga xam ne nii c'est fiable? En tout cas ñoom dinañ ci dikkaat, ñoom waa Kër Docteur, ñoom ñaar ñëpp.
C'est question d'interprétation la. Si question d'interprétation am na yoo xam ne ña méchant wul ci dégg-dégg bi ak waxin bi. Mais question d'interprétation la, kenn ku nekk jox valeur ay kàddoom, xam ni kenn ku nekk responsable la, da ngay am côté boo xam ni da nga valoriser say parole devant le peuple. Parce que c'est une lourde responsabilité ci ñaari pàcc yëpp. Donc duñ ci sànni benn, yëpp la ñuy consommer, mais ku nekk ni ngay interpréter.
Waaw, loolu lu am solo. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax. Ma ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy L'Observateur, Macky face à l'offensive de la jeunesse. Jamono ji de xam nga ne président Macky Sall moom dafa nekk ci opération de charme jagleel ko ndaw yi, ndax ndaw yi bi ñu yëngoo nee na leen dégg naa leen, mu daal di woote jokkoox ndaw ñi. Fu mu nekk nii lépp lu nga xam ne programme la bu mu def pour ndaw yi, mu ngi koy gën a dooleel. Waaye nag terewul am na si ñu nga xam ne nii ñu ngi taxaw, ku ci mel ñoom Barthélémy Dias, nee nañu xel xalaatul élection yi ñu dem ñu daal di koy foqati seen loxo, ñu leen ñu koy sàcc seen loxo. Ñoom foofu la ñu génn 24 heures. Macky Sall dans le piège de la jeunesse. Président Macky Sall fu mu nekk nii dafa mel ni ñi ko sonal dëgg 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 mooy ndaw yi ci wàllu politique, ñi nga xam ne ñoo aakimoo arène bi. Yéenekaay bi ñëw na si Parti démocratique sénégalais. Boo leen ma mën a joxaat tamit La Tribune, ma ñëwaat ci Parti démocratique sénégalais. Laata boobu jàpp leen ne kon aja andi leen ma La Tribune bu ko laajee. Source A dafa ñëw ci le PDS rattrapé par son passé jëm ci yokkum limuk député yi sa Assemblée nationale. Kon nag la woon rek moom ñoom ñoo nga xam ne la woon ñu ko doon ñaxtu sa ñoom, tey ji ñoom moom la ñuy ñaxtu. Yéenekaay bi dafa ñëw ci maître Abdoulaye Wade pour l'unité de l'opposition face à Macky. Président waa Parti démocratique sénégalais nee nañu ñoom opposition bi bu ñu bëggee am doole dëgg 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 faw ñu booloo. Mais Fabrice, booloo boobu est-ce que du utopie? Opposition bi ñu booloo.
Opposition bi yëpp mënul nekk, mais booloo ci ay pàcc-pàcc ci opposition bi mën na nekk. La preuve, tey jéemoon nañu booloo ci li nga xam ne moo jëm ci élection locale yi. Jubóowuñu. Ñaata réunion nañu tenir, x réunion yoo xam te ne nii mënuñu dem ba accorder leur violon. Maintenant la mu indi mooy wàllu ber lisam, gëm sa bopp ber lisam, ñee ànd seen bopp. Et que fii mu toll nii ay nit mënuñu ànd di am espoir ak yaakaar ak di def seeni calcul, am benn avantage boo xam ne tiré nañ ko ci ay élection ba pare nga wëlbatiku bëgg a ñëw ne leen damay bokk ci yëf yi, duñ ko Parce que et puis même processus électoral bi fu mu toll nii.
Dafa yéeme.
Mënu la may ngay jëlaat keneen di ko bot, parce que on calcule en termes de siège, ku ci nekk lan nga war a am, ñaata nit a fi nekk, ñaata parti fi nekk. C'est noonu nañ koy raisonner pour mën ko diviser, ku ci nekk mën a gis boppam, et pas une redistribution bien sûr des
En tout cas, une grande manifestation la ñuy woote, ñoom waa Parti démocratique sénégalais, di ci woo opposition bi. Nee na ñu ngir nag ñaaw lu doxalinu régime bi nga xam ne moom moo fi nekk, nguuru Macky Sall na muy doxalee ak fa mu leen jëmee, ñoom xam nañu ni du neex benn yoon. Donc parrainage bi nga xam ne dañ koy imposé, nee nañu nañu dem xeex ko, ñaxtu ko, ngir nag ñu bañ ko leen ko imposé. Mais li ma si jaaxal, opposition bi dem nañ jëli ji seeni fiche, dem nañ pour uti jaay signature. Est-ce que dañuy delloo ji fiche yi?
Déedéet.
Dem ànd ak Parti démocratique sénégalais ci xeex bi, parce que nag Abdoulaye Wade, li mu leen waxoon du magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko la.
Mais xaaral Fofana.
Oui, allez-y.
Waa PDS.
Oui, allez-y, allez-y.
Non, mën na nekk stratégie aussi hein.
Stratégie waa Parti démocratique.
Waaw, mën na nekk stratégie.
Pour lan? Yombalal waa régime bi affaire.
Franchement, parce que il faut quand même que ñu sentir opposition ci terrain bi. Parce que de toutes les façons, élection législative, date bi am na.
Jàpp nañ date kay.
Coalition opposition, toute l'opposition bu amee. C'est une chose, bu amul, ku nekk rek da nga xam fi nga teg sa tànk rek.
Kon baax.
C'est le plus important.
Donc diggante président Macky Sall, yéen kaay Le Témoin moo si ñëw, diggante président Macky Sall ak Maître Abdoulaye Wade, fu mu nekk nii mënees nañu wax ne bu doon sëy tas na. Ndax nag fu mu nekk nii delloowaat na buum sa mbooy mbooy ga moom ñoom waa Parti démocratique sénégalais, parce que ñu ngi doon wax naan maam le fait que mu noppi nii waxatul, est-ce que du dafa am lu ñuy togg ci suuf? Est-ce que du Karim Meïssa Wade moo nekk Gloria moo war a ñëw Sénégal? Lu mu ci manti doon, ñi ko doon wax yëpp, bu ñu sukkandikoo ci yéen kaay bi, wax ji deme ne boor kii nga xam ne mooy président Abdoulaye Wade ak waa Parti démocratique sénégalais, nee nañ fu mu nekk nii dëkkab dóore fayoo koy tas, faw ñu jàkkaarloo waa régime bu Macky Sall wala président Macky Sall, defanteex moom. Ndax nag li ñu gis neexul benn yoon, 1 million de jeunes yu nga xam ne nii mënuñ ñoo dem bindu ji, ndax état bi def nay pexeem ba nga xam ne mënuñu ñoo dem bindu ji. Faw ñu auditer li nga xam ne moom mooy fichier bi, fichier électoral bi nga xam ne nee na faw ñu auditer ko, waa Parti démocratique sénégalais, ndax tant que ñoo ngi si dem ay élection, soo moytuwul tamit na woon fa woon rek lay nekk, te loolee mënees naa ñàkk. Critique yéen kaay dafa ñëw ci président Macky Sall, la muy sàkku moo di ñu gën a jox ak yelleefu waaye tawat yi bu ñuy dem di faju, ñu bañ a jiital xaalis, mais également ñu dalal leen ba noppi jox leen seeni droit. Loolu la président Macky Sall di sàkku, ay fejkat yu nga xam ne nii seen xol dafay laa biir. Su ko defee nag la ñuy def mu gën a mucc ayib. Ba tey président Macky Sall, xam nga ne la muy sàkku it bokk na ci, ana fu mu ko waxee sax, audit. Voilà, si L'As Quotidien. L'As Quotidien, président Macky Sall mi ngi réclamer benn rapport bu nga xam ne nii dañ koy def ab taxaw seetlu, rapport Waaw, si structure sanitaire yi, ñu xool lan mooy jafe-jafe bi dëgg dëgg dëgg, insuffisance yi, manquement yi comme ni nga ko waxee, waaye it négligence bi si am, yooyu yëpp ñu simpi ko sànni, ngir nag ñu am benn structure sanitaire wala nag bërëbu fajukaay yu mucc ayib fii ci réewum Sénégal.
exhaustif.
Malheureusement amuñu Odia, mais buñ ko amoon moo ñu doon gënal, ndax Odia dafa ñëw ci recrutement yi nga xam ne moom la Barthélémy Dias def. Xam nga rang bi bari na lool ci bunt bi nag, mais moom am na ñu mu sempi daal di leen di utal li nga xam ne moom mooy am xëy. Ñi ñaa ngi taxaw nag ci bunt bi di ko xaar ba léegi. Je pense que kon mën nañ jeexal, parce que 8h03.
Ah.
8h03, jotaay xibaar bi dafa jot. Aja, l'évidence, le pays de la sécheresse, foofu la ñu koy jeexalee. Réew moo xam ne dafa mel ni bekkoor, kérosène amul. Boo demee ci station yi, oto yaa ngay rang ak jakarta yi. Nga dem ci boutique yi, njëg yaa ngay cher. Ah, lépp ngi cher fu mu nekk nii. Ñu ne nag réew mi fu mu nekk dafa mel ni ku nekk ci ak bekkoor. Yéeme na nag, ndax réew mi comme yaramu màggat, foo ca laal day metti. Donc rendez-vous bi ëllëg lay doon ci yeneen yéenekaay yi. En attendant, dañuy bàyyi El Hadj nga dem ak ñun ci li yéenekaay xëy fësal wala na non, dama juum ci titre yi, ça à chaque fois loolu laay wax. Aja, directement.
Ko ci grève alxames bi tey, liggéeykatu santé, incha Allah, action sociale daañu respecté dong urgence ak service.